Barke borom Touba. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi teewaat fii léegi ba léegi ci ñi ngi ci gàmm gi rek, di leen wëral bërëb yi nga xamante ni moo fasantikoo ci maam fii nga xamante ni lañ leen teewal tey ci Kennel gi TV. Maam ñi ngi dugg ci bërëb bi nga xamante ni fii la Cheikh Abdoulaye Al Yakhine di dalloo, maanaam ngir jëmmam ju tedd ja ak màggam ja ak yërmandeem ju bari ja waral bis bii tey. Moom mi ngi fii ci bërëb bii ñu maam fii lañ ko denc. Kon xam ngeen ni loolu tey lu rëy la ci bisu murit yi nga xamante ni ñoom ñooy faral di suivre Kennel gi TV ci YouTube bi. Cheikh Abdoulaye Al Yakhine moom mi waral bis bi dañoo ñëw ci bërëbam bi. Gis ngeen ni ko mbokk taalibe yi di taxawee. Ñii a ngi ci tànt yi ci biti, ñii a ngi teewal fii xaside yi, ñii ngi teewal fii alxuraanul karim ji, ñii di sikkar di sant Yàlla ngir sunu borom lim ñu defal ci jëmm ji nga xam ne moo di Cheikh Abdoulaye Al Yakhine Aïdara. Tey jii nag gis ngeen mbokki taalibe yi niñ koy fàttalikoo, xam ni sëriñ bi maanaam kem kennam gi muy wane rek mooy wane lii sax, mooy wane saa su ne ni mu doy ak ni mu toll ngir bërëbam bi. Gis ngeen ni ngeen bu ngeen ko gisee nii mu mel ak bisam bi tey nu mu mel, xam ni liggéeyal na sëriñ bi, liggéeyal na Cheikh Fall mi nga xamante ni moom dafa jëloon léppam jox ko sëriñ Touba. Cheikh Abdoulaye Al Yakhine Aïdara moom it deseelul dara li nga xamante ni ci li mu yoroon ci jëmmam la ak ci ruuwam ak ci pas-pasam ak ci yéeneem, liggéeyal ko Cheikh Fall. Liggéeyam boobu nag tey moo wecceeku lii nga xamante
Ndax sëñ Tuubaa kat da di kéemtaanuk sunu borom, dani subhaana man jaala nii bil Mustafa mu'jizatan wali jaada bistafa. Sunu borom damaa def may kenn ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dafa jël yi gën a tedd yëpp may ma ko man Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Kon buñ la laajee kenn sëriñ bi, na nga xam ne dafa jóge ci kun fa yëkkooni sunu borom, ci azaliyaat yi la bokk. Sunu borom tànn sëñ Tuubaa def ko ni mu ko def, may ko lim ko may, jox ko lim ko jox. Mën ngaa wër àdduna ba mu jeex doo gis ni ku mel ni sëñ Tuubaa, ndax maa wala de un saa xattu ka misla Ahmadou Bamba, jigéen moom duutu jur ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon nañu xam ni Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala moo ko def rek muy kenn. Kon loolu nag ñun taalibe yëpp nañu àndandoo wéetal sëriñ bi, nañu àndandoo bëgg sëriñ bi, nañu àndandoo liggéeyal sëñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa gënal.
Bisimilah, barke borom Touba. Mbokki Kennel gi TV, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy faral di suivre ci YouTube bi ak ci Facebook bi, waa Kennel gi TV ñoo teewaat fii nga xamante ni moo di bërëbu Cheikh Abdoulaye Yakhine Al Aïdara, maam ci gàmmoom gi, maam ngir waa màggal bisam bii nga xamante ni Serigne Touba Seera Fall da ko cee maam wanoon lu rëy. Xam ngeen ni ko Kennel gi daan teewee ci bis yu nekk rek, maam di leen dégtal la fa xew ci ak taalibe, ci ak njàngum xasida, ci ak bernde, ci ak sant sëriñ bi, ndax bis bi bisub sëriñ Touba Seera Fall la. Sëñ sunu maam Abdoulaye Yakhine Al Aïdara moom ku ne xam na ni jàmbaaru maam Cheikh Ibrahima Fall la, Lamp Fall Babil Mouridina, moo waral teewaay bi fii tey. Comme nañ ko daan defee nag ci jotaay yu nekk, moom lañ ko teewee fii tey ci jotaay bi. Comme gis ngeen bërëb bi ni mu mel, mbokku taalibe yi ku nekk yaa ngi bàyyi ko ci bërëb yu fasantikoo yi ngir ñëw teewee bis bi nga xamante ni moo di bisu Cheikh Abdoulaye Yakhine Al Aïdara bi. Kennel gi TV di leen ko toppal comme nam leen ko daan toppalee, maam ci wan leen lépp li ngeen xamante ni maam mi ngi xew ci bés bi, ci wàllum jàng, ci wàllum xewlu, ci wàllum barkeelu, ci wàllum lépp. Ñoom it dañ fee teewaat indaale fi seen xewal yi nga xamante ni moo di kafeek Touba gi ak wasli bi ak meew mi ni ngeen ko daan xamee. Ñu koy jox mber mbokku taalibe yi nga xam ne dañoo teew ci bërëb bi di jàng xasida, maam di teewal bis bi ngir jëmmal ko, ngir màggal ko. Xewal yaa ngi fi nag yaatu, gis ngeen ko ni kuréelu Kennal Serigne Touba bu Thiès moo ko teewee comme nam ko daan defee, noonu la koy defee nii ci bésu Abdoulaye Yakhine Al Aïdara. Ñu toppal leen ko ci mbokki YouTube bi yéen ñu ko daan. Bisimilah, barke borom Touba. Kon mbokki Kennel gi TV, yéen ñi koy faral di suivre ci YouTube, ñu ngi nii di ànd ak yéen seen jotaay yi nga xamante ni moo di jotaay Serigne Touba yi nga xamante ni mooy xew ci dëkk bi, di xew ci Sénégal, di xew ci monde entier bi yëpp. Ñu toppal leen ko nii ci gàmmuk Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop. Ñu fekk ci fii waa kuréelu Kennal Serigne Touba bu Xaadim Rasoul bu Thiès, ngir ñoom it dañuy doxal bis bi maam ci wàllu joxe ay xewal, waajal ay café, waajal ay lu doon lu ci mel ni meew, waajal lu ci mel ni warga, ngir jox ko mbokki taalibe yi teew ci gàmm gi. Ñu fekk fi soxna si nga xamante ni nag moom.
Mi ngi nii ci café gi ni ngeen ko gisee nii, moom mu wax nan la koy waajalee ak café gi, nan la liggéey bi di demee yu demee ni mel, ak moom yitte ji mu ci am ba ñëw teew fii ci gàmmuk Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop. Soxna si bisimilah, ñi ngi lay siyaar ba yaa ngi ci jàmm.
May sant bu baax. Khoudia Diop.
Soxna si ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di la màggal. Kon ni nga ko gisee nii noonu nga teewee ci bisu Cheikh Abdoulaye Yakhine ji di waajal xéwal yi nga xamante ni moom defe naa pour jaam ñi la.
Waaw, pour jaam ñi la. Maa ngi tuub wér te jéggaluwaat bu baax a baax a baax. Ay ñoo ngi fi teewaloon waa Kennal Borom Touba, ñëwoon ci bisu sëñ Ablaye Yakhine bi, ñoo di jàpp ci liggéey bi rek nag. Ay ndongo dongo lan nag, ay ndongo képp lan, mais ñi ngi sàkku daal ku tedd ki yàlla nañ ci defal tawfeex, yàlla nañ ci defal tawfeex wér a wér.
Kon xam naa ne liggéey bi nag moom xam na murit moom ku ko xam-xam ni xidma dafa bokk ci li nga xamante ni moo di ponk murit. Maam ab yaay faal bu nekk ci maam ay mbir di ci xidmaal sëriñ bi, moom lan la koy dundee ak yëg-yëg bi mu ciy am daal?
Mbégte rek, mbégte dong ñu fi dugal. Di ko def nag ngir jëmmi Sëriñ Touba, defuñu ko ngir mbindeef, dañ ko def ngir jëmmi Sëriñ Touba moo ñu fi indi. Dañoo toog rek am yëg-yëgu teew ci ñu ñëw, mais ñi ngi ciy teewal tamit képp koo xam ne yaa ngi kennal Cheikh Ahmad Bamba Khadimal Moustapha rek, ñëwal nañ la fi barke Cheikh Khadim.
Kon dafa mel ni soxna si yéene nga ñëwee fii ci bërëb bi nga xamante ni moo di bërëbu Cheikh Abdoulaye Yakhine Al Mahdiou ngir defar fi ay bernde, ay xéwal jox ko mbokku taalibe yi. Kon xam nañ ni murit moom dafa mel ni moom joxe moom du ko wàññi dara, maanaam da koy yokk rek. Moom dafay buy joxe day am xolub laa biir, am xolub oyofte, am xolub yëg-yëg, am yërmande ci jaam ñi ngir mën leen a jox xéwal yooyu. Kon soxna si ñu ngi la ciy sant bu baax a baax a baax ci waajal gi nga koy
baax. Mbokki Kennel gi TV, yéen ñi koy faral di suivre ci YouTube beeg ak ci Facebook bi, niñ leen ko tàmmalee di teewal rek, ñu ngi leen ko teewal fii ci gàmmu Cheikh Abdoulaye Yakhine bi. Ñëw fii ci bërëbam bi fekk fi sëñ Cheikh Aline Sène moom soxna say bata maam ngir maam bërëb bi daje woon nañ fi daaw, ren ñu fekkaat ko fi te nañ ko fa fekke woon anam bi tubaarkàlla suñu borom def na ci tawféex ba mu def ci ak jàppandal. Maam moom lu bari moo ko daan saytu ci bis bi ba léegi jugu ci di te di ko saytu. Ñu moom it di jàmbaar ci soxna say bata, di ko soxna say bata wóolu ci ay mbiram yu baree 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 bare bare. Kon ak jàppandal ak tawféex bi mu ñu jox ngir ñu fekk biñ ko fekkaat ànd feek nag ay mbokki taalibeem. Kon moom Cheikh Aliou, kon dinañ ko bàyyi moom mu jottali kàddu li. Waaw, dinañ ko bàyyi mu jottali kàddu li, jottali mbooloo mi nga xamante ni moo fi teew, ñu présenté ko ci barke borom Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Kenn jërëjëf jëf Kennel ki TV. Heure bi daaw la ñu fi daje woon man ak yéen. Kon yàlla dogal na fekke si waat nañu ko. Ah, yàlla nañu yàlla dimbali ñu fekkewaat ko ay déwén yu baree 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 bare. Ba télévision bi ngeen bëgg suñu borom defal leen ko, ngeen am ko muy bu kawe lool lool ci darajey kilifa yi leen yebal, ci darajey màggal gi. Maa ngi ànd ak nag délégation boo xam ne ñu ngi bàyyi ko
Li xad jaana تلاقوك في الإسراء والكل قد صلى لبست ثياب المجد والفضل والأولى وفيك من الأخلاق ما أعجز.
على المكل ودر عص وسنوعاء على الرسول باب الوصول لنيل سولي أحمى رعائي. صل دواما وزد سلاما واشكر قلاما لي وبنائي. يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة خلد سعادة.
Mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo faral di topp Kennel gi TV, tey ñu ngi fii ci màggalu sëñ Abdoulaye Yakhine Aïdara, fekkoo fekk sunu magum taalibe, sunu bàyyi taalibe di naaru Serigne Touba. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo faral di topp Kennel gi TV, tey ñu ngi fii ci kër sëñ Abdoulaye Yakhine, daje fekk sunu magum taalibe boo xam ne nii xaside yi day mbégum xaside yi di ko bégale.
Muy Serigne Mamor Sougou. Sëñ Mamor, ñu bëggoon laa laaj. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo faral di topp Kennel gi TV. Tey ñu ngi fii ci màggalu sëñ Ablaye Yakhine Aïdara, daje fekk suñu magum taalibe di jàngkat bu mag a mag dëkk ba Tivaouane, muy Cheikh Astou Sy. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo faral di topp Kennel gi TV. Tey ñu ngi fii ci màggalu sëñ Ablaye Yakhine Aïdara, fekk jàngkat bu mag bu ñëpp ràññee ci dëkk bi, muy sëñ Mbay Mbuub xasida. Asalaamaaleykum yéen ñi faral di topp Kennel gi TV. Tey ñu ngi fii ci Serigne Ngom, Serigne Mbaye Ngom Rijal.
Waa Ahmad Cheikh Ahmadou Bamba TV, kuréel Ahmadou Bamba TV ñëwoon fi nag bëgg a jokkante yow ay
Man mbégte bu baax ci saa su ne topp gi nga xam ne yéen a ngi koy topp seen télévision bii di Kennel gi TV, ba fépp foo xam ne mënoo leen fay jotee, kuréel gi fexe ba tàbbi fa, lépp lu fay information ñu jël ko tàbbalal leen ko ci jumtukaay ba ngeen mën koo saytu.
Wasalil haqu min al haqil mubin lii xaada ma baana wa ma laysa yabin allamani ma kaana qabla al xalqi man kaana lii bil karamin wa tilqi lam yanu saati jalibu niiraani aw jaalibul naarayni wal xusraani. Jërëjëf.
Barke borom Tuubaa. Kon mbokki taalibe yi, yéen ñi doon faral di topp Kennel gi TV, kon ñu ngi santaat sëñ Mamor ci woyof gi ak.